Waxul ni dañu leen di sàppe sàppe yu jub, ay sàppe, wala ñu taxaw rumbaxloo rek mel ni ab marché, ni marché taxawee, nga xam ne fu ne fu waay jekku taxaw. Bismillah, nga leeral ñu ko ci alxuraanu karim. Soxna ay leeral yu leer nañ Mbàkke Sakho. Kon lii dafay wan ni ci ay caaxaan la nga nekk. Lii ma wax ni yëpp amul benn boo ci mën a wax. Imam beeg fu muy taxaw, ku ñu raw nu mu koy réparé ci julli, bu imam juumee nu ñu koy gàggantee, nu muy réparé julli gi, alxuraan jàngalewu ci leen lépp, yoon dana xam moo ko jàng. Te lii dafay gaaral jullit, dafay gaaral nit. Faw jàkka ji imam dana juum, bés dana ñëw mu juum. Yow muy julli sa kër, faw bés dana ñëw nga julli ko juum. Léegi noo koy réparé? Léegi Yàlla day bàyyi nit ñi ci vide noonu. Subhanallah, amul lenn loo moo tax sa pas-pas bi pas-pasu caaxaan la. Ñi amul xel nag ma nga la ci nax, rab ay aaya tënk tënk, jaxas fi jaxas fi, dugal firi ko nu la neexee, jàpp ni am nga argument, waaye wallahi amoo argument. Beneen bi nag nga wax loo xam ni moo gën a doy waar, nga ne julli kenn du ko fay. Loolu nga wax, ndax nee nga Yàlla nee na inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Julli kat Yàlla ko faratal ci julli ñi mu nekk lu am waxtu. Kon comme lu am waxtu la, kenn du fay julli. Subhanallah, muy lu doy waar. Léegi yow bu dee sa déggin da nga ne Yàlla nee na julli daa am waxtu, kon waxtu passé kenn du ko julli. Léegi Yàlla mooy la idée si wax, Yàlla mooy la kenn du ko fay. Fekkee yow si sa déggin Yàlla fay la bul fay, Yàlla fay la waxtu la am, waaye la waxu la fayal. Léegi yow nga choisir, yow jël responsabilité ni gars yi bu leen fay. Yàlla bu la waxee julli ci waxtu bi, waxu la ni ci misaal ni bu paasee bul fay wala bu paasee fayal. Léegi pourquoi yow nga am fitu choisir sa bopp ni ñàkk fay? Lu doy waar nga def nag, mooy da nga jël responsabilité loo xam ni maa anzalallahu biha min sultaan, Yàlla wàccee ci benn lay ñu la ca defal nii nga def noonu. Te dinañ indi firnde ci alxuraanu karim booy wane ne julli lañ koy fay. Wan ne yow sa problème mooy ñàkk dégg langue arabe, moo tax nga dugg ci erreur bi di jël ay responsabilité di ko jox ay nit na leen bu leen fay julli, ndax Yàlla nee na julli dafa am waxtu. Nit bu la lebaloon xaalis, la xaalis bi que du romb fin de mois, du romb, nga ne ko d'accord naa, du romb fin de mois. Nga dem ba fin de mois gàllankoor am taxaw, day tekki nii moom fin de mois jàll nag dootoo ko fayati. Ndax loolu dañ ci déggee loolu, du romb fin de mois day tekki ne boo demee fin de mois, même boo amulee kon du romb fin de mois rek war doo ko fay. Lii du xalaat Macky Sall. Suñu Borom subhaanahu dafa wax ni laa taqrabu salaata wa antum sukaara hatta ta'lamu ma taqulun. Bu leen jege julli fekk yéen a ngi màndi ba keroog ngeen di xam li ngeen di wax. Hatta lil gaaya, li intihaayil xaaya. Kon mooy bu leen Yàlla fa ne mandikat ba sax la Yàlla, mandikat ba bu mu julli fekk moom mi ngi màndi ba keroog màndi ngay rees mu xam li muy wax. Mooy bu xamee li muy wax mooy day julli julli ba. Loolu koy leer la. Xataa la wax, waxul ni ku màndi bu mu julli, dafa ni laa taqrabu salaata wa antum sukaara hatta ta'lamu ma taqulun. Hatta bu leen taxawal julli fekk yéen a ngi màndi ba keroog ngeen di xam li ngeen di wax. Mooy lan? Bu keroogee bis boo leen xamee li ngeen di wax mooy da ngeen koy julli. Kon loolu leer nañ. Kon ngant ndegam ki màndi def lu xaram la Yàlla wax ni sa màndi ko bu reesee na nga julli waxtu ba. Waxuma la koo xamee nag moom deful lu xaram, dafa fàtte, daa fàtte wala doon nelaw. Kon kay fekkee doon nelaw ba yee wala waxtu bi romb, kay fekkee xam daa fàtte ba waxtu bi romb, ndegam mandikat bi nga xam ne dafa mandi naan sangara naan lu xaraam la Yàlla wax ni bul julleeg sa mandi boobu ba keroog mandi ngay rees. Mooy bu keroog mandi ngay rees mooy lan? Mooy doo julli julli gi. Xataa la utilise, xataa li xaaye la. Mooy boo yeggee ci day boobu nag moom mooy kon nga xam li ngay wax, xataa ta'lamu ma taqulun. Ba boo nee ba xam li ngeen di wax nag mooy dañ ko julli. Kon lan firnde moo gën a leer ni waxtu bu rombee fekk nit ki ci ngànt da koy julli? Ay bi da ko ko fi mu leer naññ.
Moo tax yonent Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala waxoon yonent Yàlla Muusaa ni ko: wa aqimi salaata li zikri, taxawalal julli ngir fàttaliku ma. Moo tax yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla yónni li tubayyina linnaasi maa nusila ilayhim, ngi nga leen ni la mu wàcce ci ñoom. Mu ne man nasiya salaata aw naama anha, képp koo xam ni fàtte na julli mbaa mu nelaw ba julli ga romb, na ko julli saa yu ko fàttee mbaa bu yeewoo. Mu ne kafaara ba.